May ki nu may may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër. Naa taxaw lu tëj sama way, yal na Yàlla may ki nu may may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër. Man soxna Mbeen maa ñëwaat bindaa ci way di beral ngir xam lekkat li waral may jug di teewlooti. Man soxna Mbeen maa ñëwaat bindaa ci way di beral ngir xam lekkat li waral may jug di teewlooti. Waxi wolof lanu koy wax bib jotaaya fi jar di teel a jug aka waaj ngir man ci jàngeeti. Seex Abdulaat mi ko yor day ndaw lu farlu ta am teggin di ànd aki mag ñuy ñëw di xam leeti. Ku bàyyi fii sa cosaan foo man di jëm na nga xam doo gis lu gën li nga yor fonkal ñu naw laati. Setteere kaar fu mu jub see yootulit sara joot nammat sa xel mi te jël njariñ yi jëf seeti. Wolof yu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal, di ñaanal njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Di nuyu Serigne Khalil Mbacké moom Daaru Muxti ak njabootu Maam Thierno Birahima yëpp, di nuyu Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di nuyu ko ziar bu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki, soxna Maam Fatou Sourang mi ngi fii ci kër Serigne Takko, di nuyu soxna Maam ay Mbacké Dende moom Serigne Mouhamadou Mourtala ak soxna Maam Boussa Mbacké Tamba. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof, di ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyu beeg ziar bu ñu jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Serre, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, tur ak fa watee ku baax.
Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko bokk bëgg.
Ok Baye Cheikh, bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ñu ngi siyaare ñëpp di leen ñaanal jàmm. Teg ko ci loxol soxna Mame Bousso Tamba, joxal ñu ko ñëpp, ñaan Yàlla ñu àgg ci bis beeg jàmm. Dañ ëpp laat Wolof Njaay dane ku Yàlla jox ndën boole laa kum xaaraan, ku Yàlla jox ndën boole laa kum xaaraan, lu waay def boppam.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax Serigne Cheikh Gaye Ridial. Ñu ànd ak yéen kon ci 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi lay nuyu baax jàng kooku.
Kii dem ndongali Baye Sadda Dieng la.
Baye Sadda,
maa ngi nuyu ñëpp. Di ñaan ñëpp jàmm, ñu ñëw ci baat bi. Mu ne ku Yàlla jox dë faaw booy laa ci xaaraan. Waaw waaw, ndax xam nga ndën.
Déedéet.
Ndën mooy njël lu mag. Ñu taaj ko ca penc ma. Di ci bari ndab ya. Ña bokk ci ndën lañ day ñëw, ñi ci bëgg a bokk dañuy ñëw.
Ngeen duñ koy waxe?
Ndën.
Ndën.
Ndën waaw.
Ndën wala ngën?
Ndën.
Ah, ndën waaw kay.
Ndën a ngoog njël lu mag. Démb njël lu mag daamoon. Kër gu magam, tool bu magam. Waaye léegi ngoyo ngoy ku nekk ndabam. Moo itam yi doox doox yi di nu di ko gis. Ba fi njël lu mag jógee, tool bu mag jóg fi, kër gu mag jóg fi, la toppi ñëwoon. Ndax kenn ku nekk ak boppam fi mu ne moo xew. Waaye ni yuux yi bare kanam la jëm buñ ko bàyyiwul. Maa la ko wax, ndax kenn moo yées ba ci ràcc bu tal pat nga jox ko genn bagaan kenn nit day mel jaru fa dara. Waaye bu doon ba ñu teglu ay néeg daañu néeg di ko teg, nga xam ne mbooloo day soog a teg néeg ba. Booba de ngoyo ngoy kenn ak boppam amul woon njëriñ. Léegi nag kenn ku ne mën ne ngoyo ngoy, ndax réew mi dafa soppiku, jikko yi soppiku, nit ñi soppiku. Waaye na dellu ci ndën waay. Nuyu naa ñëpp, gërëm ñëpp. Di nuyu soxna Maam Bousso Tamba, di ko ñaanal jàmm.
Di nuyu ku baax ku tedd. Ñu ko wax sëñ Lamp Dieng moom ñu naa sëñ naa Dieng jaajëf ba yeneen jamono ñu ci bari dañ koo soxla yëf yi.
Jërëjëf. Kooku mooy Baye Sadda Dieng di wootee ca Touba Madiyana, ñu ngi koy sant. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Imaam Seydina Ousmane Gueye Tasba fii ci Touba quartier Rasul Manaan.
Waaw kay Imaam Ousmane, ñu ngi lay fay di nuyu waa Touba Jannatul Firdaws yëpp, ñoo fa Jóob naar ñëpp.
Jërëjëf, di la jaajëfal, di jaajëfal waa Gueye numéro 4 bi joxe baat bi ak jaajëfal nuyu bi Ndiolé Mbaye. Waaw, xam nga ma dem ni suba njëriñ mi ngi bàyyi xel ngeen fay ci ñaari sax. Sëñ Blat, ndën borom barke moo koy am, ndën borom barke moo koy am. Waaw, Yàlla teral, Yàlla teral nag xaw mu jox la ay xaaraankat ñoo xam ne day ñëw di barkeelu ca ñam bo, moo xam reer la, moo xam añ la, moo xam ndékki la. Soo dañuy ñëw waaye kenn du leen siis, ñoom it duñ dee doylu, dañuy ñëw rek raxasu comme ñëpp, maanaam daal li ñuy wooye li ñëpp bokk, mu ne ku ne nga ci. Kon bu ñu xas ñooñu xas sotti rek ñeen dañu ñëpp moom ñëpp ci lañ ko defee nag ñëpp yorandoo seen loxo. Moo tax ñu ne ku Yàlla jox ndël salam xaaraan. Ñuy ñëw nag ka nga xam ne seen dara nekku ca, ci ñooñu la ñuy wooyee xaaraan. Waaye nag am na tuyaaba ju bari moom ma koy def, ndax benn tiib ñam mu joxe ko ab jullit mu lekk ko moo gën tabax junni jàkk. Kon ndab dabe Yàlla fa waxoon na ko, nee na ku bëgg a dab wala yi borom barke borom may ya nga joxe ñoom. Kon ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf imaam sëñ Baye Ousmane Gueye ca Jannatul Firdawsi. Ñu jël kay ba tey keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM. Ku Yàlla jox ndën boole laa ki xaaraan. Ñi ngi nuyu bu baax Sërif Assane Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall ma ngi ca pencum Paaleen Mbàkke, sëriñ Mbusoobe Ñang moom sëriñ Afiye Ñang maa ngi koy nuyu, maa ngi ca sump Baye Diagne sump gu góor ga, di nuyu waa sump ga ñoom ñëpp ak sëriñ Moustapha Mbaye Sam, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Kon 33 976 09 09 rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Da ngay fay rajo bi nga dendal. Salaamaaleykum. Ñu dem jëli keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM, kàddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam. Mudir Ahmed Samb maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi fii ci Touba, di nuyu waa école Al Azhar ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ak waa Mbacke. Ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Waa kay kooku.
Mor Sarr.
Wan Sarr.
Mor Sarr pencum Baye Wade.
Wan Sarr laa wax.
Wan Sarr. Moom kay lay laa maa ngi fàlla xel naa si rek.
Sa rajo bi na nga ko fay.
Fàlla
Sa rajo bi sa rajo bi na nga ko fay laa wax.
Waaw, wàññi naa ko bu baax a baax a baax.
Ok, nga ne fa la xel naa si ne.
Waaw, ku Yàlla joxoon dañ jox lay xaar lay loolu de moom yàgg na ndax. Ku yor wërsëg li ñuy topp la. Ku yor lu ñuy lekk li ñuy topp la, ndax nit ñi dañoo bëgg pour njëriñoo, ku yor njëriñ daal nit ñi li ñuy topp la.
Yow am nga wërsëg.
Man. Sant naa sama borom bu baax la.
Waxuma ndax yaa ngi sant, su ma la woon ndax yaa ngi sant nga may wax loolu, dama laaj ndax am nga wërsëg.
Waaw, am naa wërsëg kay, ndax maa ngi dund te maa ngi tedd.
Ah, kon ku dund am nga wërsëg.
Ku dund. Léegi sëñ Cheikh Lo dafa waxoon suñu sëriñ ba ne.
Lu mu ko wax?
Nee na boo xëyee yeewu sa tànk bi dëgg ba ci bopp bi dara méttiwul.
Kan la ko waxoon?
Tool bi yëpp booba màggal la woon.
Ah waaw kay.
Mu ne ba na nga santaat Yàlla bu baax ndax fu lu am am tàmbali. Gannaaw kay yaa ngi biir rek kenn ëppul wërsëg, waxuma la nga am ak njaboot am loo teddee. Ab jal nag moom da nga koo jal dong moomoo ko, da nga ko faa dee dong bés booy dee ñen ñi ñu séddoo ko. Waaye nag am loo teddee di tedd yor sa njaboot di wér sa njaboot di wér moom doy na wërsëg, teraanga la. Kon teraanga ko am da ngay santaat sa borom bu baax la war a sant rek, da nga ko war a dolli fukki yoon ak juróom.
Dama laa bëggoon a dugal ci roq bi waaye rëcc nga de. Dama laa bëggoon a kepp ci roq bi mais rëcc nga de, jàmbaar nga de.
Néew xuma dugal ci roq bi nag.
Ah ba baal ba ëllëg ak jàmm nga neex maa dugal.
Waaw, maa ngi sant nag bu baax di nuyu sëñ Daam
Yow bu la bëggee dugal ci roq bi damay dugal de. Waa jërëjëf.
Sëñ Daam Ka Ndoka ak góorlu. Di siyaare nag sama sang ba Cheikh Mbacke lu siyaare Alassane Sa Alaaji Alassane Sa Mbacke.
Jërëjëf.
Ak sëñ Mamoun Yang yëpp ak waa penc bi ak dukkaan yi.
Jërëjëf.
Salaam wa salaam.
Jërëjëf sëñ Mor Sarr pencum Baye Wade, ñu ngi nuyu waa penc ma yëpp. Ñu jël keneen Soxna Paul Sylla moom Serigne Mourtala Mbacke, maa ngi koy nuyu ak soxna maam Xarilo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ.
Waaw, kooku.
Alioune Thiam Daaru Almar.
Alioune Thiam Daaru.
Ñoo leen nuyu di siyaar, di siyaar, rafetlu sëñ Cheikh Yari Diall ci baat boobu. Xam nga ndën.
Waaw.
Boo gisee ñu ne ndën. Xam nga njël boo gisee li mu bari ci taaj ko ci bool bu ndab lu am solo. Di ko dënale. Jëmmi dënale jooju moo tax ñu ne ndën. Waaw, ndax bu doon loo xam ne nii day as ak cele dong la, kon kenn du ko mën a dënale. Waaye nag day doon loo xam ne nii ab bool bu mag la ñuy boole wala ab xar. Tibb di tibb di tibb di yóbbu fee, di tibb yóbbu fee, moo tax ñu naan dën. Dën la gi ñu koy dënale moo tax ñu ne dën. Waaw nag kooku loolu nag moo tax nga xam ne bokkut ak jamono ji nga xam ne kenn ku nekk sa palaat fee. Loola boo ko defee tey da nga am soxla bëgg ku la ko defal, waaye dana la jafe lool. Waaye ki nga xam ne mooy borom dën moom, saa bu xëyee ni jóg leen rek ñëpp jóg. Loolu nag moo am solo. Léegi nag bopp sa bopp ji daa bari, waaye nag buñ belluwaatoon ci xam ne que ni kër gu ne buñ xëyee table café ji day dugg ci bët néeg borom kër ga, ñuy séddale bu ko borom kër baat bi bu mu wax rek loolu dañ ko daal di jëfe. Waaw, moo tax ay Cheikh Gayri Diall am di wax am na solo lool. Noo ngi siyaare ñëpp, siyaare sëñ Mor Sarr moom wax na, jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax moom Serigne Alioune Thiam. Ñu jël keneen, 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Maa ngi siyaare bàyyi laa.
Kooku.
Ndongali Baraan Thiam Touba Ndiaye.
Bisimilah suñu baraan.
Maa ngi siyaare ndëndi kilifa kër kilifa googu dende ndere la moo ko daa am. Waaw, buñ mosaat togg ñaam bi ba noppi ñëw dañuy teg bool bi nga xam ne moo yor ci ñam bi, teg bool yi ci des ñu wër ko, borom kër gi tiim ndab li tibbaate bu tibbaatee ba noppi kenn ku nekk ñu fab teg fee nit ñi wër ko. Kooku bu ko defee ah kenn mënut a jóge ci àll ba ñëw siif ko, ndax dana fekk lu ko wër loo xam ne ñu ko wër mënoo fexe fexe ba yegg ci moom. Moo tax togg yow dong, lekk yow dong, képp koo xam ne yaa ngi koy def buñ la fa fekk, bu la fa mbooloo fekkee mën laa jëflante yow, te mu jëflante yow ëpp la doole. Te it kenn ku nekk la la yàlla sédd te caa sédd say morom, bu la joxee lu mu joxut kenn ba jox ko ñu bari, ah da nga caa war a yaatal ña ko amut te sante ko yàlla. Ku du sant yàlla nañ doo sant nit, ku sant nit doo sant yàlla. Noo ngi nii di siyaare bu baax nañ, di siyaare Sidna Ousmane Ndiaye ak Baye Sada Niang ñi ñëpp ndongal tey. Yàlla na yàlla guddal fan yi te may leen wér. Bàcc waa jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax Serigne Barane Thiam ca Touba Njaxaay. Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Soye bu maa ngi koy nuyu baax, di nuyu njabootu Serigne Soye bu Mbacke yëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur ak fooy wootee.
Sëñ Abdou Lahad laa tudd Diouf Touba Tindodi.
Serigne Abdou Lahad Diouf, ana waa Touba Tindodi, ñu ngi nuyu ñoom.
Ñu ngi fi, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Aywa sëñ Abdou Lahad, dégg nga baat bi.
Waaw, dëne la de moom. Daanañ ko def ca daara ja. Buñ masaana togg mbana laax yi ba taaj ko ci ëtt bi, jëwriñ ju ne ñu ne la indil sa bool, ñu dënale ko, tibbal la bool bu fees dell, nga dem yóbbuwaat ko sa biir daara. Daal di dajaloo ndab yu ndaw ndawaan yi, daal di tibbaat ko ci nekk yóbbu sa kees. Ñu daal di commencé. Buñ lekkee ba xéewal gi des, ku ci nekk da ngay jël sa ndab daal di koy dencaat ci sa biir kees, fas yéene bu ngoon jotee nga jogani kooko yaag sa waa daara. Waaw, noonu dañ nañ ko dënalee.
Loolu mi ngi am ba léegi wala?
Waaw, mi ngi am ba léegi ca daara ja. Ñun daara sëñ Seexum sëñ Saaliw lañ tarbiyoo Maodo Murid.
La ilaha illallah.
Mi ngi am foofu ba nëgëni, mi ngi dënale ba nëgëni. Jëwriñ ju mag ji mooy woote rek, tibbal jëwriñ ñu ndaw ndawaan yi ci biir daara jëpp ku ci nekk, ndax jëwriñ ju ci nekk dañ lay toftalal Ay nit.
Te xam ne kenn ku nekk yaay kilifa ak ñañ la booleel.
Waaw, mi ngi noonu, ku ci ne yaay kilifa gan la booleel.
Kilifa yëpp boolewaat am ngeen kilifa gu mag ci daara ji.
Waaw, amaat geneen jëwriñ ju mag ci biir daara ji.
Jëwriñ ji borom daara ji di kilifaam. Ci
Waaw, jëwriñ ji, waaw, mi ngoog.
Yéen daal Sëñ Cheikh Saliou daal jàmbaar la.
noonu la daara ji doxe. Waaw, nga xam ne bu sëñ Saliou laan wootee, jëwriñ ku ci nekk da ngay yebal sa topp jëwriñ. Mu yóbbu sa ndab. Ñu tibbale ba mu fees, bu ñëwee topp jëwriñ ji séddalewaat ko ci biir daara yu ndaw yi. Bu ko defee ku ci ne jël sa bool yóbbu sa biir kees.
Macha Allah.
Yaa ñan la booleel.
Jërëjëf waay.
Ñoo ngi lay siyaar baax di ñaanal rajo bi jàmm.
Jërëjëf.
Xam naa boo liggéey dinañ ñëw ci kii Touba yi, kër yi Touba yi nuñ toll.
Jërëjëf.
Waaw, ndax daa am benn mag bu ma ko masoon a wax. Mu wax ma ci baat boo xam ne neexut a dindi.
Nañ bàyyi ba booba incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf.
Cheikh Abdoulaye.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, ñoo bokk turandoo Serigne Abdou Lahad Mbacke. Kon maa ngi nuyu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, mu nuyu ñu Serigne Sidi ak njabootu Serigne Abdou Lahad. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ak tur ak fay wootee.
Salaamaaleykum.
Da ngay wàññi rajo bi nga dendal nga wax ci kaw yow. Noo tudd nga ne?
Misra Maam Balla.
Misra Maam Balla nga tudd. Waaw, yow la ñuy déglu, waxal, wàññi rajo bi te wax rek. Waaw. Ñu ngi lay déglu. Waaw, waxal rek, yow la ñu lay déglu.
Allo.
Ma ne ñu ngi lay déglu, yow wàññi rajo bi rek nga wax. Waxal, ñu ngi lay dégg.
Misra Maam Balla.
Waaw, bisimilah.
Alhamdulilah. Maa ngeen def?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, alhamdulilah. Alhamdulilah, loolu yi sëñ bi wax ci ndën bi. Loolu sëñ bi wax ci ndën. Waaw. Yaa ngi may dégg?
Yow kay fi mu toll nii askan wi yëpp yow la ñuy déglu, yow kay waxal rek, yow dañ lay tekk di la déglu, yow waxal rek.
Waaw, loolu sëñ bi wax ci ndën mooy li dëgg, nun day ci ndën lan yaru. Te yooyu jamono noo ngi ci juróom-ñaari kër gi, mi ngi ci juróom-ñaari borom kër yu ndaw. Yoo xam ne bu ndën li taajee dañuy yëg sa góor gi séddale, kenn ku ne mu taaj jox la ndab nga taaj yaag ña ngay bokkal. Bu ñu jógee ci àll ba yegsi, bu yegsee day raxas rek sukk. Kon nun loolu lañu xamoon, loolu it moo amoon njëriñ. Bu masaani jóg leen, kenn du ca teg dara, ñëppay jógandoo. Dafa am góor gu masa lëfin am xëy nag taaj ndabam ndékki moom dong bàyyi surga ya. Mu dem ba ca tool yi, Yàlla dogal mu jëflante fa ak nit kooko duma ko, surga ya ba ne ko ku wéete sa duma sa ndékki li yoor yoor day da nga defee sa dumay yoor yoor. Loolu de amoon na.
Waa kay, jërëjëf, sant nañ la bu baax. Ñu ngi koy sant bu baax kooku di wootee ca Mesere ak Mame Balla. Ñu ngi nuyu waa Mesere ak Mame Balla yëpp. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, kooku.
Ndongo li ma Seer Diop, Touba Teel Maam Cheikh.
Yow teen Maam Cheikh nga gëm wala Poroxaan nga gëm sax?
Poroxaan, Teel Maam Cheikh.
Benn kay ngay gëm moom, jëlal benn dindi benn bi, xoolal bi la ci neex nga jël, bi la neexul nga dindi ko teg ne.
Sun borom bee ma ko baaxee, moo dama baaxee Poroxaan, baaxee ma Teel Maam Cheikh.
Dama ne kenn nit benn dëkk, benn dëkk genn kër, genn kër benn néeg, jëlal benn dëkk.
Waaye boo amee ñëpp, boo da nga bari la ci, da nga am loo ci bari la ci.
Yow da ngaa mas a gis ko am ñëpp.
Sun borom bi de bari na, may na ma ci ñu bari ci ñëpp de. Waaye ñëpp de, waaye ndax la ñuy ëpp wax de.
xam nga
Du doon la ñëpp wax, waaye la ñuy ëpp wax.
Ah.
Su ma ko toppee ci ñëpp it, ñi ëpp ci doomu aadama yi am na lu may sun borom may ba Yàlla am na lu may sédd.
Kon daal yow 18 million yi dëkk Sénégal daal, yow ñi ci ëpp ñëpp yow lañu am, am nga leen.
Xam naa ni ku ma ci xam rek de am na lu ñu seq maa loo xam ne.
Ah, yow de am nga barke, yow de yow war ngaa laaj réew mi ndax ñu jox la ko. Yow 18 million ñi ci ëpp ñëpp xam nañ la. Léegi ñëwal, ginnaaw bi nga dëkkee Poroxaan ñëw fa daal di fay Poroxaan neexatu la nga ñëw Teel Maam Cheikh.
Waaw, maa ngi jóge naa Poroxaan, maa ngi Teel Maam Cheikh. Nooy siyaare bu baax, di jégalu ñëpp, di jégal ñëpp, di ñaan lépp lu ñu fa ñaan ci barab ba rek sunu borom bi sotti ko xéewal ci réew mi, def ko jàmm ci réew mi ci barke Maam Jaara Rasulullaahi. Siyaare ñëpp. Waaw, dana ne moom borom mbooloo koy def.
Ah.
Fu am mbooloo di nga dënale. Am jël nag taxut a dënale.
Man ngaa yor njël lu bari, suñu borom bi xéewale la ko, bu dee yow moom koot moom rek du dënale dara. Mbooloo moom la ñuy dënale. Foo gis mbooloo bu ñam wa teewee ba teew, da ngay dal dégg ñu nañ dënale mbooloo mi. Kon dënale mooy séddale, kenn ku nekk la jox la la nga am. Su ko defee nag ñoo ngi siyaare ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di jégalu ñëpp, yàlla yàlla jéggal ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Fall.
Waa kay, ñu ngi lay sant bu baax Serigne Massaer Diop ca Touba Teenu Maam Cheikh, di nuyu waa Touba Teen ba yëpp. Sama chef de quartier Baye Maguette Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Tur ak fooy wootee?
Leen di yàlla defal jàmm.
Fooy wootee?
Te di leen xamal ne ndën daal fa mu ñàkkee, fa mu ameetut fa lu baax daanaka jeexe, ndax léegi lii da ngay toog lu mbooloo bari bari, kenn ku nekk sa palaat, sa kuddu, nga defe ne yaa ci ne, fekk du loolu. Ndën daal moo am njëriñ. Borom kër ne jóg leen, ñëpp jóg. Borom kër ne toog leen, ñëpp toog. Borom kër ne ba leen, ñëpp ba. Loolu daal moo am njëriñ. Loolu nag mel na ni yàlla jëlee na ko ci. Astaxfirullah, waaye boog li ci ëpp jóg na fi. Léegi daal ku nekk, kenn ku nekk sa bopp, kenn ku nekk sa bopp nag man damaa defe ne daal taxut daal mu am njëriñ. Loolu daal laa gis.
Yow la kan? Yow ma ne yow la kan?
Moussa Diop.
Ok, sëñ Moussa Diop, fooy wootee?
Ñu Sira Maam Balla.
Ok, sëñ Moussa, ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw, Missirah Mame Balla.
Ok, jërëjëf sëñ Moussa Diop. Ok, ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Moussa Diop Mesere ak Maam Balla. Sëriñ Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke, maa ngi koy nuyu bu baax, mu nuyul ñu sëñ Danum sëñ Xaalit. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mahamadan Sakho Ndongo Gumba.
Sëñ Mahamadan Sakho.
Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ah, da nga aaya daayira tey?
Ah de wala xanaa rajo bi ma xaw a jege rek.
Ah.
Ñu lay ziar bu baax, di jégalu bu baax.
Ana waa Bawal Média?
Ñu ngi fi, ñu lay nuyu bu baax, di nuyu Baye Sada ak Baye Bolle ak Sidna Ousmane Gueye ak Imam Bey. Cheikh Abdoulaye di ndën moom mooy dépasse bu matale. Xam nga dépasse moom am ko mën naa nekk, waaye dépasse bu matale boo xam nga léegi boo gisee Cheikh Abdoulaye li fi jëlee ndën.
Waaw, lu ko fi jële?
Kilifteef ci boobu mooy bëgg a wàññi ko.
Ah.
Wallahi yàlla xam na ko. Da nga daan yor soxna, yori doom, lépp du tee nga yow ci kër kilifteef. Foo yenn nañ la fa yendloo, foo fanaan nañ la fa fanaan loo. Su ko defee nag kilifa gi nga xam ne mooy borom kër gi moom, maanaam ndën li moom lépp ci loxoom lay ne. Maanaam Cheikh Abdoulaye, maanaam dañu naan aje ci reer bi ñëpp ñëw ñëwandoo. Aje ci añ bi ñëpp ñëwandoo, borom kër gi toog. Bu dee café nii dañuy toog xel, dañuy teg balaat beeg kii cafetière beeg palaat beeg kaas yi. Ñëpp ñëw naan si.
Nga xam ne man sama fan yi yàggul li ma ci fekk, mais gis naa ñoo xam ne buñ daan def buñ añ jotee, borom kër ga ci bopp mooy dikk daal di koy def séddale.
Loolu mooy ndën.
Waaye léegi boo ko def dana bàyyi Jóob moo ñàkk ful la moom de bu ñu ñàkk mu ca waajo.
Cheikh Abdoulaye boole dañu ko wër muy tibb muy tibb. Xanaa xamoon ne Cheikh Abdoulaye café ci boppam, café nii. Borom kër ko daan segg, xam nga loolu.
Ah.
Da nga daan boo bu jigéen ñi ma ba pare, dañuy jox borom kër gi mu war ko ci moulin. Jël ak mu xolaatam teg moom ci néegam lay segg café gi, yàlla xam na ko. Waaw, loolu mooy Cheikh Abdoulaye mooy ndën. Waaye
te caf ko café sax, café sax bala nga yëg caf ko bi dëgg-dëgg da ngeen koo wër.
Laa ilaha illallah.
Ngay sëpp
daa nga gis koo xam ne Cheikh Abdoulaye day xëy di nuyoo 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 si ngir bëgg a naan café ndeysaan. Wallahi xëy na xaaral ma seet Abdoulaye Sall ñëw, salaamaaleykum, ñu jàll seen nga daal di ndeysaan nga ñëwaat di ñëw toog. Ngir wallahi ngir benn kaasu café du am mburu, du am biscuit, du am dara, waaye jëmmi café ki rek dana tax jàll jàllal xaaraan.
Billaay àddina neexoon na kon.
Waaye fii ba bu si bopp la baaxoon de. Wallahi
léegi da ngay nelaw ba heure bu la neex nga yow banque ko sab kaas yi biir. Yaay defal sa bopp meew, suukar.
maanaam Sidna Ousmane Gueye dafa wax ne Daa naqare woon baax, léegi nag daa neex bon, waaye wallahi wax na dëgg. Wax jooju mooy dëgg. Cheikh Abdoulaye, ñoo ngi ziar ñëpp, di ziar Baye Cheikh Gaye Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñi ngi lay sant Serigne Mouhamadan Sakho ca Touba Mbusoobe. Ñu jël keneen 33 976 09 09. Sëñ Mbusoobe ñang moom xam naa moom noonu lay def, moom bu xëyee day jël kaas yi teg. Sëñ Mbusoobe xaar fan yi du ma bu la seet dama lay fajaru suba teel ndekkee fa café. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi lay nuyu, Cheikh Kane Dongo Taïf.
Góor yàlla ak Taïf gi.
Amin.
Na sëñ Moustapha Nebo ji.
Mi ngi fi, mi ngi leen di nuyu lu bari.
Ak sa bismillah.
Mu ne ko yàlla jox ndën boole la ak ay xaaraan.
Waaw kay.
Ndën de mooy li ma ci xam mooy lu ñuy dënale. Li ñuy dënale moo tudd ndën. Lu ñuy dënale nag dañ koy def ay cër. Kenn ku ne am luñ la ca jox.
Abdou Lahad, ci sama déggin, Yàlla mooy jël ab sëq wala ab ngëb wala ab nëq bu ëpp kenn jox ko am mbooloo mu fottosu ne leen topp leen kële. Seen wàll nga ma boole kook moom.
Kon mayug Yàlla noonu lay defee yenn saa yi.
Waaw, Yàllaay defale noonu. Ci ak boole, Yàlla day jël leen def ko ci kenn, am ñeneen ñoo xam ne day def seen wàll ca loola. Loola nag moo xam aw ñam la, moo xam daraja la, moo xam baat la bu muy seddale, moo xam lu mu mën a doon, ay fauteuil la, teraanga la ci àdduna, bu mu jàpp ne moom dong la ko Yàlla jox.
Lu garaaw ngay wax ni nag.
Na xam ne yëfi jaambur La Yàlla jël jox ko ne ko séddaleel ñooñi, te Yàlla kat noonu la def àdduna.
da caa bokk.
Kër goo fi gis kenn ko yilif. Doom yi mu yor jëndewu leen ca marché ba, demul ca tëgg ba mu defaral ko ko. Daa toog ba Yàlla jox koy doom boole kook ñoom. Waaye nag kenn ku wàcc ci kaw suuf ku ne Yàlla moo la bindal sa wërsëg. Yow baay bi bindaloo doom ji wërsëg yu mu am, bindaloo soxna si nga wërsëg yu mu am, te am na ñuy wërsëg, Yàlla leen ko bindal.
Kon wërsëg woola la Yàlla dénk ndànk ndànk ñu ci jël seen wàll.
Wërsëg yooyu la Yàlla jël dénk la ko lépp, tax bis boo xëyee mën a joxe dépense nga jàpp ne da ngay jàmbaar, wala nga jàpp ne nga ëpp ñëpp wërsëg, déedéet.
Mbaa nga jàpp ne boo téyee sa loxo dootu dem.
Wala nga jàpp ne boo téyee sa loxo dootu jag. Bis booy faatu kër gi añ di reer.
Buy faatu kër gi añ di reer kay.
Kooka. Kon Yàllaa la jox ndën. Boole waa kër soxna xaar aan nag ñu ñëw sa kër. Loolee ñu fay xaar dañ caa war a jot, ndax loolaa leen fa indi, ndax yow lañ booleeg ñoom ñuy xaar fi yow la leen Yàlla jox. Amalum xel bu dee nguura deesu ko ñedd, mosal jox sa morom mos, bu dee baata deesu ko ngar dajjoo, bu sam xel rafetee te laajal keneen, dajale xel yépp. Boo juumeet kenn du la yedd ndax waxoon nga ak ñépp. Boo toogee joxal keneen mu toog, boo tibbee seex tibbal sexal gaa yi. Loolu moo dim xel. Am xel sax dees na ci yor ndën. Bul jàpp ne mi nga yor dong nga baax. Bul jàpp ne dëgg gi nga yor dong moo di dëgg. Bul jàpp ne yow dong yaa war a wax. Loolu mooy ndën. Ndën daal mooy xel lu xam ne lii nga yor mbooloo la ko Yàlla boole, jiital la ca nag jox la jay ba.
La ilaha illallah.
Kon nag jayoo ko te jël loola séddale leen ko. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi nuyu jëwriñ jooju, jëwriñu sëñ Cheikh Saliou jooju. Fàttali ma lu yàgg dafa dawal sama yaram ndeysaan. Topp jëwriñ. Dégg naa ko muy baat bu mu wax ci biir.
Lu am solo kay la wax.
Séddaliinu daara. Aka am solo.
Yow ci jan daara nga ne woon?
Man daara yi sëñ Mbacke Soxna Lo làmbo laa tërbiyee woo.
Nganduma ah.
Noo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare ñëpp rek.
Yow dégg naa ci jëwriñ yi kii woon nga bokk nag.
Yi kanoon?
Kii woon kay mooy ne kii kay yow xam nga ko.
Man de Cheikh Abdou Lahad kii laa xamul lu muy tekki ci wala fa kon ba ma ko waxee rek ma xam ba xam ci yooyu laa bokk kanam
kii dafa bokk ci code yi, xam nga bu fekkoon kenn code bi ko rek ñu wax direct.
Xam nga code am na ci daara code.
Waaw moom kay.
Aw code, waaye code du wolof nag, waaye code am na ci daara. Code mooy yel barabi yelwaanukaay yi nga xam ne da nga koo ñal. Nga xam ne boo demee boo ñëwagut itam ñu tegal la fa sab sarax. Loolu dal tuddee code ci daara.
Waaw loolu de code la ci.
Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, maanaam kii mooy jëwriñ yi Sëñ Mbàkke Soxna Lo fonkoon ci nga bokk. Ñu ngi lay sant bu baax sëñ Cheikh Kane, di nuyu waa Taïf yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm.
Yow yaa ngi ndënu ba léegi.
Mouhamadou Bari ndongal Darou Khoudoss.
Ma ne yaa ngi ndënu ba léegi.
Ndën de moom maa ngi ndënu de moom wax dëgg Yàlla.
Ah yow boo xëyee yaay defar kii yeeg yooyu.
Waaw waaw. Maa ngi nuyu sëñ Cheikh kat moom.
Kon yow di nga ci am xam-xam ñëwal.
Yëpp. Soxna Xadi kat maa ngi lay nuyu soxna Jubba.
Waaw.
Cheikh Abdou Lahad.
Waaw.
Ba ndën xewee daanaka rek la jamono ji commencé soppeeku.
Ba ndën xewee wala ba mu xewee?
Ba mu xewee.
Ah waaw kay.
Ba mu xewee la jamono ji commencé soppeeku. Cheikh Abdou Lahad, bu njëkkoon da nga daan gis koo xam ne kii day yore ndën, yore lu war a mat ñetti boroom kër ci biir këram. Man ki ma doon jàngal alxuraan amoon na ñetti doom yu góor yu nga xam ne kenn ku ne yoroon na ñaari soxna te teewul ndën li doon lenn. Ak ay donga. Ak ñeneen ñu nga xam ne ñi kooka da leen a yoroon. Te ndën li moom moo ko yoroon. Suñu xëyee ñoom ñëpp ci toolam la ñuy xëy. Xëy nañ ci toolam di ca gont lu yàgga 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 sax. Ba mu dem ba nga xamante ni yàlla dogal na moom ci boppam xamal na boppam ne ak mag dugg na ko. Ba ñu nawetee ba nawet ba yegg la leen dajale door leen a wax dañuy def. Kenn ku ne door a ànd ak say soxna ak say surga ak say doom door a di gont sax ci sa tool. Ne xëy mi moom yàgg na ci kër ci toolam, di xëyee ci toolam di gontu sa bopp. Te yore ay soxna. Loolu ba mu xewee rek la jamono ji di commencé soppeeku. Ah, xaaraan moom yi nga xamante bi loolu sëñ bi wax noonu, xam ne ko day xëy ca këram, xëy nuyoo si ci kër koo xam ne kii yaakaar na ne moom kafe gi moom du manqué mukk, ndax kafe gi buñ ko tàngalee ka koy tàngal da koy tàngal indi ko ci néegam. Moom mooy yor palaat be kaas yi ak cafetière bi di xel.
Kafe de moom daa neex fi mu toll nii, yaa ngi ko wax sama xel ne ci.
Loolu yi day moom ma xam naa soxna saa ngi la koy indil léegi.
Xam naa man kay maa ngi ci rajo bi, xam naa soxna Maam Fatou Sourang moo fi sori rek.
Moo dana ko yónnee.
Ah yow de loo wax day am moom.
Dana ko yónnee, maa ngi siyaare bu baax soxna Maam Fatou Sourang moomu. Ak waa këram yëpp.
Waaw sëñ
Waaye Cheikh Abdou Lahad, jamono neexoon na bu njëkk. Waaw, jamono neexoon na bu njëkk.
Léegi nag daa neexatul.
Léegi la.
Waa léegi lan moo tax léegi
commencé yor palaat ak kaas di beru ca.
Waa sëñ Mouhamadou Bari.
Waaye dara yàlla moom Mbacke Balla.
Léegi lan moo tax mag ñu ci bëri boo waxee ñu ne jamono bu njëkk bala neexoon ba noppi ñañ ko bokkaloon nekk dem te ñoom nanguwuñoo dem, koo ci wax mu ne yàlla nañu ci yàlla musa, yàlla nañu fi yàgg te ba noppi ñoom ñu ne jamono ji neexul.
Dañoo xamut lañu fay fekk donc moo tax de. Waaw, xamut lañu fay fekk. Maa ngi moom day man de wax dëgg yàlla bu ma sañoon yàgg fi de, waaye nag loolu yi ma la wax rek ñàkk xam lañu fay fekk doog nga tax de. Te it li nu bëgg de foofa la ne, te kenn bu yàkkumtiwu faa dem. Àjjana ji nga xam ne moom la ñuy liggéeyal day foofee la ne, kenn du dem àjjana te deewoo nag moom.
Léegi ana mag ragal?
Waaw, xam nga ñàkk xam la nga koy fekk rek la.
Waaye mag warta ragal, mag dafa war am fu la gëm mu dem lu mu fekk baax na.
Loolu dong la de, waaye moom foofa la jàmm nekk de.
Jërëjëf.
Ku dootul dee, dootoo wopp, dootoo def dara te loo bëgg jot ca. Wax dëgg yàlla jàmm nga foofa de. Neex na lool.
Waaw, kon yàlla naa fa dem wala yàlla nañ fa dem.
Yëpp.
Jërëjëf.
Ñëpp ak.
Ñu ngi lay sant sëriñ Mouhamadou Bari ca Daaru Xuddus. Gaa yi kat nee nañ bu njëkk ba dàqoon te koo ñu ne demal mu ne déedéet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax.
Maa ngi lay ziare.
Turé fooy woote?
Ndongo li teenu maam Cheikh.
Ndongal teenu maam Cheikh, maa ngi lay nuyu ak sëriñ Alassane Sène de yàlla yéen ñëpp.
Waaw.
Ma ne maa ngi lay nuyu, bismillah.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ak saa ñëwal.
Di ziar ñëpp. Bàyyiwuma kenn, waa rajo bi ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi yàlla may mu yàgg fi lool, yàgg ñoo jiite Mbacké Balla. Kooku kilifa la, war nañ koy ñaanal, ku dugg war nga koy ñaanal. Yàlla may ko gudd fan ak wér, ak mboolam njabootu Seex naa Seex Ahmadu Bamba gépp ak taalibe yëpp, na ñëpp ñaaw am jàmm. Ngeen dey kilifa laa ko jàppe. Sa turandoo doon wax naan sëñ Abdou Lahad Mbacké. Nabiyul mursal, yonent bee ci mujj, waaye mursal du fi jóg seen saa. Ndax mursal bu dee wax ñëpp ngi tekk di ko diglu, mursal la ca ñamay waxal. Te yàllante mu xam ko nag bay wax loo xam ne njëriñul àdduna la ciy jóge ak njëriñul àllaaxira. Bu la yàlla ji, bu yàlla jiitalee doomu aadama ci àdduna, dafa am lu mu yëkkati teg ko ci loxoom. Muy xam-xam war nay xamle, muy alal war nay dimbalee, Muy doole war na yërëme. Ah, loolu jëwriñu Cheikh Sadou wax nag moom dëgg la, ndax ñun dañ nekkee ci daara ji ca wetu Pekkees.
Kan?
Ñun man.
Ah, waa kay.
Man. Man bi ma nekkee ci daara ji.
Pekkees.
Fekk ci wetu Pekkees, daara suñu Cheikh Moudou Badar Diop.
Waaw.
Ku ñuy wax Baye Cheikh Moudou Kan yor ñu nekk fa nekkin wu rafet woo xamante ni kilifa tund woowu yëpp di tàmbalee jëmatil càlle góofoo mesere wër tund yooyu yëpp, ku fay wàcce alxuraan, ku fay tudd doom, ku fay def miraas, coowul tool, lu fa mën a am xel yëpp day dem ci moom, ndax yërmande ja ak séddale ga ak dimbalee ga. Buñ mosaana yàq xéewal gi ci biir daara ji, day woo soxna si yaa Fatou Gueye, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal.
Yaa ngi bëgg a taawee nag.
Léegi nag dafa wax baat bu am solo.
Waaw kay, da ngay tënk, waaye boo taawee rek fa la ñuy
Waaw, léegi nag bu ñëwee mu wax ko ni nga xamante ne noonu lay séddalee donga yi, kenn ku nekk jël sa wàll, wa ilaa moom mu séddale ci loxoom, kafe gi moom moo koy séddale ci loxo boppam. Kon nag loolu nekk na baat boo xamante ne bu am solo la, te it jamono dafay xaw a weng lool ba loolu demee côté ba daanaka amut te war nay am.
Jërëjëf, sant nañ laa kay.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Ak sa ok, ñu jël keneen 33 976 09 09, groupe Waxi Wolof, ñu ngi leen di nuyu baax, ñoom Baye Mor Gueye ak Baye Cheikh Kane, ñoom ak Baye Dali Ndiaye, ñoom ak Baye Pade Si. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Kooku?
Sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Daam Toog Guy Mbaam.
Sëñ Daam Toog, ñu ngi lay nuyu, nuyu sëñ Afia Gueye.
Taalibe sëñ Cheikh naa moom sëñ Moussa moom sëñ Massamba.
Lu wér nga wax.
Sëñ Afia Gueye danaa ko jot incha Allah.
Jërëjëf.
Moo sëñ Mahfouz Gueye.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Ngéyeen yëpp.
Fi ñu toll ñu ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la kay.
Yàlla na Yàlla may jàmm.
Amiin, barke sëñ Modou Amiin.
Ak bépp jullit. Te yàgg a waxtaan suba teel ñu yàgg a déglu.
Amiin, barke sëñ Cheikh Fall Baye bu góor.
Allah mu ne ko Yàlla jox ndën da laa séddale loo.
Waaw.
Gaa ñi génn nañ ci ndën li, wante damay jooy jëm ci borom alal yi. Képp koo xam ne ki saa borom jox na la, Yàlla xam ne kenn ku ne la lay doy.
Nang leen wax lu kii de bala ñu laa jël si.
De li ma leen di wax lu baax te njëriñ danga lay doon de.
Ay dañuy làqatu fay jël si la.
Képp koo xam Am nga alalu àdduna. Yàlla kenn ku ne xam ne loolu la, bu la joxee lu ëpp dafa bëgg nga boole ci keneen.
Léegi yow nooy xamee ne lii la Yàlla jox ëpp na la, noo koy xamee? Nooy xamee ne lii la Yàlla jox ëpp na la, noo koy xamee?
Nu may xamee ne kenn ku ne la la jox ëpp na la.
Waaw, noo ko nit ki di xamee?
Kenn nit boo amee juróomi oto.
Waaw.
Xam nga ne ëpp na ko. Ni ma ko xamee ne nga ko xamee.
Léegi bu fekkee dafa bëgg ay oto yu bari yu muy liggéey, ñu am yu muy daw di ko yokk ba mën a am yeneen oto, am yeneen kii procès yu mu dox. Léegi kon juróomi oto yi bu ko amee da koy jël maye ko?
Déedéet, du ko maye.
Nu mu koy def?
Day oto bu ne da ko jox nit mu di ci liggéey, kooku da ci am lu ci am, du tax nga maye sa alal.
Ok.
Bu dee ay bitig, da ngay wut ay nit ñu leen la jàppale.
Ok, léegi kay
Moom lu mu bëri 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 bëri, du tax nga tëb tëb maye ko.
Kon kay léegi borom alal yëpp ñi ngi def, ñi ngi dimbale, ndax boo gisoo kenn koy juróomi bitig di toogandoo.
Déedéet.
Gisoo kenn koy juróomi oto di ko dawalandoo. Kon kay léegi Ah.
Dama leen dàgg rek daa bëgg. Ko képp koo xam ne mais Yàlla saa borom jox na la dara loo xam ne ëpp na kooku.
Yow loolu boo leen ko waxut sax, ñoom xam nañ moo ne arrange, ndax mënoo yor ñeenti oto wala juróomi oto yëpp nga bëgg leen dawal sa bopp, yow xam nga ne yow munta ne.
De loolu moom loolu mënuwut.
Kon kay ñoom li nga leen di wax fekk nañu def ko bu yàgg.
Ah, kon jërëjëf ko kon naa
Ah déet, waxal beneen rek. Xam nga yow léeg-léeg nit day wax loo xam ne bàyyiwu ci xel di yéen xam nga ne kii ah déet.
yor Léegi naan kon naa la bay ñu kunte ci nañ newoon rek.
Déet, wax waaw, dugaluma ci roq bi, waxal li nga bëgg a wax.
Ma nuyu ko ma la nuyu rek.
Déet, waxal li nga bëgg a wax, dugalatuma la ci roq bi.
Aboo ñang du woote waaye du woote, Yàlla ko Yàlla may jàmm.
Ragal nga yaa ngi yoxoo su de.
Soxna si Njaay ak soxna Ñang. Jàmm ak xel ak yàq soxna Njaayu Ñang.
Ok, jërëjëf sëñ Daam Toob. Yow bul daw, dama lay tooñ la nga bëgg a daw yow it nag. Ah, waxal li nga bëgg a wax rek. Ah aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Waaw, kooku?
Moussa Diop Missirah moo dellu.
Moo dellu si laa dégg.
Moussa Diop bu Missirah.
Loolu kay dañ koy ñu ngi lay jégg lu baax, dellu si amu fi de sëñ bi. Ah, sëñ Moussa, aywa. Ah, ñu ngi lay sant bu baax, ñu jël keneen. Dellu si sëñ Moussa, loolu nga gëj ab dégg yàgg na de. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Abdoulaye.
Jenn, ñu ngi lay nuyu, yow la kan?
Ah, kii de mooy Mbaye Jenn Touba Mbabari.
Eh, Baye Mbaye Jenn, borom tool yi, borom tool yi.
Ah waaw.
Ana sëñ Lamp Jenn ah.
Képp ku Yàlla dénk loo xëy mën nga caa génne xasaka te génne woo ko ci, ah, kooke de tiit naa ci moom ëllëg. Waaw waaw, ndax sarax yeeg yooyu yëpp ak loo ci mën a def, asaka moom moo jëkk. Boo ko xësee def moom, war li la Yàlla santoon moom wàcce nga ak moom. Waaye nag nga am ko ba noppi day wajaglu ko, ah, ba nanga ko war a sellale sellale woo ko ni, loola di tiit naa ci. Waaye nag jërëjëf sëñ Mbacke Dieng.
Yaa ngi génne asaka yow?
Ah, man nag wax dëgg Yàlla, ah, bu ma waree danaa ko def. Wax dëgg, incha Allahu, ndax mi ngi ci sama xol. Waaw, bu ma waree danaa ko def ndax mi ngi ci sama xol.
yow Ah, waragu la.
Ah, bu ma waree day xam naa ba ma daa waree daanaa ko def.
Yow lislaam xam nga ñaata ponk la?
Ah,
xam nga lislaam ñaata ponk la?
Ah waaw, loolu daa la koy delloowaat di la ko laaj.
Waaw, léegi ma leeral ko, juróomi ponk la.
Waaw.
Xam nga bu ci njëkk. Sahadati an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah, ñaare ñoo njëkk moom ñëpp xam nañ ko, moo la ciy dugal. Boo noppee iqaamati salaat moo ngay saxal julli. Yaa ngi koy saxal.
Ah, incha allahu bu soobee Yàlla.
Xam nga boo ñetteel. Ita ay zakat, joxe asaka, yaa ngi koy def.
Ah, asaka de bu ma waree dinaa ko def.
Kon daal sa néeg yi naa dindi benn ponk bi, benn jën wi.
Waaw.
Xajil bayt yaa ngi koy def, aji màkk yaa ngi koy def.
Màkk damaa war a gudd.
Kon dindi naa ñaari.
Waaye nag ñaan naa mu war ma nag.
Waaye yaa ngi
bëgg naa ñi nga xëy mën nañ ko.
Yaa ngi woor weeru koor.
Dem ci barabu Rasulullahi ba sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi woor weeru koor.
Incha allahu bu soobee Yàlla.
Kon léegi ñett yi nga yore ko si néew na nga ko téewu dëgg ba ko fa ngelaw la fekk di ko yóbbu. Xam nga Néegu ñetti jën moom, wuy ma, néegu ñetti jën moom.
Waaw waaw.
Lu ko daaneel daa yomb.
Sëñ Cheikh kan moom yi nag daa wax lu am solo.
Ah, lu mu wax?
Moom wax dëgg Yàlla waxam bi moom dugg na ma lool.
Ah, Ñun daal sama wax dugg la yow.
jërëjëf. Cheikh bi. Tuubaa day lin am de war nañ cee sant bu baax.
Ah.
Ndax de bool yi nga xëy moom la ñuy teg ci marché yeeg fépp. Ku fi ñëw day raxasu rek sukk. Raxasu sukk day jafe na de. Ndax bari waa na fi ñi nga xëy rek nañ tubaab bi day dañuy wuubute aspalaat la ñuy yor. Aku seen kudd kooko xam ngay moo ko taawu ab añam. Kooko kenn du ca xaj kat.
Mais kooku mën naa def palaat ci biir néegam ba noppi mu def ab bool ni ca ëttam.
Bari na ñuy tëj de, tëju bunt bi rab.
Ah waaw,
loolu xam ngay ñi nga xëy marché local gi ndeysaan da ngay gis ñoo xëy dañuy tibb sax ca bool ba max fene. Moom kay yëf yi nag moo wax du Tuubaa moom tubaarkàlla.
Léegi boolee ñan ñoo ko fay joxe?
Ah, ñi nga xëy ñoom moom magasin yi rek.
Léegi ñooñu kay kon ñu ngi def li leen war.
Déet, ñi ngi def kay moom kay tubaarkàlla.
Ok, jeex.
Moom kay xanaa kay ka deful waaye moom. Ñi gaañi moom ñi ngi def moom. Mbooloo mu dul jeex. Cheikh Basirou Mbaye ak ñooñu ñëpp. Tubaarkàlla. Ñu ngi jotal bu baax. Ak Serigne Mbacke Fall. Moom ñaana fay.
Léegi
ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ak El Hadj Ibra Jenn ca Kayar.
Baye Mbaye, Baye Mbaye, Baye Mbaye, Mbaye Jenn.
Jenn.
Léegi affaire dafa yokk de, ceeb daa yokk, diw daa yokk, baax na.
Waaw waaw, yokku na waaye nag ngëneelal Yàlla li mooy yokku na.
Ah, ngëneel Yàlla yokku na.
Borom li mu sotti bari na de.
Ah, fu mu ko sotti?
Waaw waaw, ku yëqut di nga ci am.
Ah, kon baax na.
Incha allahu.
Jërëjëf. Baye Mbaye Jenn, ñi ngi lay sant, jërëjëf. Ñu jël keneen, 33 976 09 09. Serigne Moustapha Mbaye Sa moom daara la yor de. Ah, Serigne Moustapha Mbaye, waaw, affaire yi ni mu yokkoo nii yow, ah, yow jàmbaar nga de. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Baye Assane Ka, yow jàmbaar nga.
Taala wa barakatuh.
Ñi ngi lay nuyu baax.
Maa ngi lay siyaare, waaye damaa gënoon ci Baye Mbaye moomu laa ñëwee. Xaw ma li ñu joxe tey nu ma demee, ma bëgg nga leeral ma ko ndax ma mën cee sànni.
Ku Yàlla jox ndën boole laa ki xaaraan.
Ah waaw waaw, ak sa.
Te yow xam naa ne ku yor ndën nga ndax dégg naa kilifa nga foofu ci Gusaas.
Loolu de moom gannaaw bi ma la siyaare bu baax di la ñaan di nuyu sëñ Moustapha Mbaye moom mi nga tudd ak sëñ Yaxya Bousso mu tedd mi ak Baye Sadda, ñu ñëw ci loolu. Waaw, loolu de moom ñi Yàlla jox wërsëg rek la ñuy waxal, ñu bëgg ñuy coppati ci li ñu yore wala ñu joxe ci li ñu yore, lépp day am. Ndax am na ñoo xam ne des leen di mosal, waaye am na ñoo xam ne des leen di tibbal. Ndax Yàlla mi jumut, Yàlla mi la jox wërsëg wu yaatu, da nga caa war a jox ñi nga xamante ne ñoom la la Yàlla boole. Ndax séddale sun borom bi kat day am na jëwriñ ju mag yoo xam ne bi ñuy jàngal xuraan mu doon bu tisbaare bu ñu fa demee mu ne danaa leen wax séddale bi Yàlla. Ñu ne ko nu muy demee, mu ne Yàlla da day jox kii ba mu giijal, kii mu jox ko lu yem, kii mu bañ koo jox, mu jox ko tuuti rek, na ko toppil ñaar ñooñu, mu ne ko mu leen toppi leen ki nga xam ne jox naa ko mu giijal. Mu ne ko sëñ Ali, waaw, bu boobaa ah boo ko toppee nag te joxu la nag, mu ne waaw, bu boobaa Sun boroom moom gëmut nelawut te du jaawale lenn. Bu boobaa day metti nag, waaye dana la booleeg lu la jàllale. Waaye kooku mu la booleeg mu war laa jox na, bu boobaa bu yomal xiyaamee dana ko am lu ko sun borom dikke loo xam ne lu ko bett lay doon, ndax da koo joxe loo woon moom mu téye wërsëgam. Loolu ñëw na ci asaka yi. Ñun ñi nekk ci wàllu mbay mi, ñun bu waxtu wa jotee ñu war a toppatoo asaka yi jox ko ña koy yelloo, waaye ñu néew na nga koy saytu ba man koo joxe ca joxin wa war. Nga xam ne yow ma isaat yi ba ñu góobee rek ñu daal di natt 10 mètre juróom-ñeenteel ba ñu daal di koy sédd ña ko yelloo. Dañuy bàyyi naan damay bàyyi bu machine bi ñëw, buñ bojjee machine ba saako ya léeg-léeg saako yu ëppante, léeg-léeg sax la dañ fay jaare rek yóbbu ko marché la ñuy wax marché jaay ko nañ ko war a joxe ba tey duñ ko ni joxe, te fekk na ña ko moom ña nga taxaw tem mu ñoom soxla ko, ndax jamono bi tar na metti na. Boo joxee ñi ko yelloo seen asaka ñoom ñu mën caa jariñu, te loola rek daanaka moo ëmb wax boobu. Noo ngi siyaare ñëpp nag di leen gërëm bu baax a baax ci kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay sant bu baax Imam Bey, ci yow la ñu yëkkatee. Waaw kay, kon Mouhamadou Bari, sama café gi ñëw naa, yow yaa ko waxoon de, café gi ñëw na nag. Waaw, sëñ Mouhamadou Bari. Waa kay, sëñ Mouhamadou Bari, kon ñu ngi lay sant di ñaanal ñëpp. Léegi foofu la ñu war a yëkkatee tey moom kàddu gi, xam naa ñaar rek, xam naa ne moom bu mu ko ci tuddee ñoom kàddu gi mën naa ne ñoom ñoo ko moom. Ah, Serigne Assane Ka ak Serigne Moustapha Mbaye Sam, ñoom ñaar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi leen di ziare bala maa yëkkati jotaay bi, di leen nuyu bu baax ndax Serigne, waaw, soxna Maam Boussa Tamba maa ngi lay nuyu baax, soxna Maam Boussa Tamba, di nuyu soxna Maam ay Mbàkke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Tey Serigne Assane Ka dama ko ci nuyu bu baax ndax daaraam ji ni mu toll ak la fa nekk ci ay nit nga xam ne war naa mat 50 at booba ba léegi te amu ci kenn ko yenwaal yi, te ñoom ñëpp moo leen yor te Baye Assane Ka du génn fam ne. Waaw, loolu man jaaxal na ma, xam naa ñu bëri bu leen jaaxalee nag ña fay dem, man moom jaaxal na ma. Maanaam daaraam jooju nga xam ne ba mu ko yoree kenn xamut ñaata at la ëpp nit, waaye war naa ëpp 50 at ah wala 40 at ak nangam war na ko ëpp, te Baye Assane Ka kenn du ko gis mu génn, te saa yoo fa dikkee daaraam ja añ yeeg lépp fay ne waa te kenn du yenwaal yi. Beneen bi itam mooy waxuma ñooñu, mais ña fay dikk di ko wax ay soxla, ña fay dikk nga xam ne fu ne la ñuy tourné, fu ne la ñuy wër, ñoom buñ dikkee fa mu toog lay toog di leen dimbali. Moo tax ñu ne yàlla rek kay joxe, yàlla daal mooy joxe. Léegi da nga gis kuy wëndeelu fu réew mu ne nga wàcc fa, waaw, waaye daal li nga bëgg doo ko am. Gis koo xam ne du génn këram, waaw, te nit ñi ku dikk nga faj seeni soxla. Loolu dama koo gis moom. Loolu li may wax nii ku ko weddi demal Ndiliki léegi nga xool, boo demee Ndiliki di nga gis li may wax. Baye Assane fa mu toog lay toog, même mbaaram ma day fees dell ki nit ñii dañuy wax seeni soxla mu leen koy dimbalee, ñii dañuy wax seen soxla mooy ñii dañoo feebar, ñii dañuy lijjanti mbir mu tëleen, ñii dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Ba noppi ne jotewut ak daara waa dëkk bi ñi nga xamante ni ñoom ñëpp daanaka moo leen yoreel lu bare bari, bokkut ak màggal yi nga xam ne daanaka bu màggal gu ko jotee, màggal yi nga xam ne bu jotee dafa yónneew nag, dafa yónnee leneen leneen, te du génn këram gi. Loolu war naa jaaxal ñu baree bari, du génn. Waaw, koo xam ne di nga toog lu mat 6 weer wala 7 weer, génn bu gàtt ngay génn. Waaw, te ba ma fa mujjee ba ma waxee ne gëj naa génn yàgg na, te man moo gëj a gis mu génn it yàgg na. Waaw, loolu nag mayug yàlla la, liñ ne mayug yàlla. Waaye nag li nit ñi di wax rek, fexe ba jiboog nit ñi, fexe ba jiboog yàlla da ko gën. Boo jiboog yàlla, yàlla da lay defal lu mu defalul kenn. Kon moom loolu moom ci moom laa koy joxañe, moom dama koy sant bu baax, doo koy ñaanal. Ku mel noonu itam, ku nekk sa kilifa da ngaa war a sant yàlla, da war a góorgóorlu nag. Waaw, waa Ndiliki ña fa jaar ñëpp nag, waaw, sama mag yu bari fa lañ jànge, mais jàng nañ ba nii kenn xamu ci lu yenn wàll ñoom. Waaw, te mus ñoo ñee jan daara nag ci xam-xam ak ci yar nag, ci xam-xam ak ci yar ak daara joo mën a jógee nag, boo dikkee du tax ñoom ñu ñee la nag, wax dëgg yàlla. Te bu dee xam-xam doon këpp, bu dee ab yar doon këpp, fulla ak jom it doon këpp, ndax nit ku nekk li nekk ci yow rek mooy nekk ci say nit. Waaw, nit ku nekk li nekk ci yow mooy nekk ci say nit. Serigne Moustapha Mbaye Sam it gis ngeen ko, daaraam jëm yor ni mu toll, jàkkaam ja ca kër ga gis nga ko, gis nga këram nga nam ko def ak donga ya, amul kenn ku ci yenn wàll. Ba noppi sax day jël ay jàngalekat di leen joxaat xaalis ngir ñu jàppale ko ca daara ja. Moo tax nekkal yàlla rek a wér. Képp ku jàpp ne yàlla daa nay, yaa xamul na ngay nekkee ak moom rek, waaye yàlla ko nekkal mu nekkal la.
Dangay gis koo xamante ni sëñ bi li muy daj ci jënd ak jaay ak yéeg ak wàcc sëñ bi, waaye moo gën a walaakaana ñëpp, ndax day am te day mel ne amut. Xam nga li gën a garaaw mooy am alal te mënoo cee lekk, am alal te sa njaboot mënu cee lekk. Fi mu toll ni sa doom sax boo laajee 400 bala nga koo jox da ngay xultu ba say bët taa nga door koo jox, boole ko boo ko joxee bu guddee booy kalkin ci wàññi la nga denc di ci bool yi nga joxe waale. Bokkut ak ki nga xam ne fi mu toog lay toog di génne di joxe te du yëg ne sax mi ngi joxe. Moo tax noonu la booy joxe nit ñi dañ lay jox rek, waaye boo banquee say loxo rek wala nga am li nga wax lu set. Bu ngeen xool nag ñi gën a tabe ci réew mi, ñi gën a tabe ñoo ëppale, ndax ñoom seen xel day dal te fu ñu toll nit ñi dañ leen di indil, dañuy joxe ñu leen di jox. Mais bu fekkee yow da ngaa nay ah ba mel ne man doo joxe, li nga am du bari de, ci wàññi da ngay dëkk, waaw, te doo bari la. Kon tey sëñ Moustapha Mbaye Sam ak Baye Assane Ka ñoom ak ñi mel ne moom am na ñoo xam ne ñoom noonu lañ mel, dañu yor ay daara, waaw. Waaye ku ci mel ne Baye Assane nga xam ne ay tool la yor, tool yu bare ay hectare lay bay, kooku fo xam nga loolu dafa lew, mbayum dundee mbay dafa lew. Ñooñu itam baykat yi looloo tax ba bàyyi ba ngeen góorgóorlu baax. Imam Bey kal ko foofu de, bul dëkk fi naa ay dëkki taax ak yooyu de, fii mën nga fi am sa kër gu baax di fi noppaloo see, mais na nga fonk tool yi de. Bis nga bis boo bàyyee tool yi rek coono da lay dikkal. Tool dafa neex di bay di dunde, kenn du la yab, waaw. Moo tax ku jàpp ne baykat moom baykat moo yor xaalis de, sant nañ leen baax, gërëm leen. Sëñ bu soobee yow dinañu wut ay tool, man ak yow sëñ tàkko dañu war a wutal ay tool de, ngay jëwriñ yaa man su ma xëyee maa yor rajo bi naan waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor. Am ñoom loolu la ñuy féetewoo liggéey bu ñu ne waaw leen góor rek, mel na ñoom dañ cee bokkut. Waaw leen góor, sëñ bi nee na waaw leen góor, sëñ bi ngi leen di gis, sëñ bi ngi leen di gis. Waaye gars yi neen ku ne yàcc ñu dem bala de, ku ne yàcc daal ñu dem bala, nekk fi di joxañ gars yi. Yow moom bu ko defee kilifa nga yow, bu ñu demee da nga may wax, da nga may joxañ rek ma topp mbedd yi rek naan sëñ bi nee na waaw leen góor, sëñ bi nee na fee des na, sëñ bi nee na fële des na, sëñ bi nee na bu ngeen noppee fii ngeen jëm fee, tekk sama ndigg di liif liif yi, waaw. Liif liif, waaw, waaw sax liif liif yi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp. Daali Njaay xam naa bu boobaa moom daali moom jàmbaar la moom, seet tet tet daali mu jógee kër maam Cheikh Anta rek ñëw dem ci Baye Mouroon mu jox ko jenn caay ju mag a mag a mag, mu boole ko kook der, seet tet loolu beneen liggéey lay doon. Ànd ak ma Kandi Ndiaye ñu bàkku ci Baye Ousmane Gueye, Baye Sadda topp ci seen ginnaaw di ñu joxoñ, seet tet loolu beneen affaire la. Jërë ngeen jëf, ñu bàyyi leen programme rajo UCAB FM 103.5.